Voilà, asalaamaaleykum ami chers internautes Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, am mbégte comme ni ñu koy defee chaque jeudi bu 20h jotee, amal seen bile jotaay Au cœur de l'actu, ñu waxtaanee actualité yi nga xam ne rek ñoom ñoo gën a fës. Di leen jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne ñu bàyyi xel bitim réew, sous région, biir réew, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ci topp ak àndandoo bi nga xam yéen a ngi àndandoo ak Solution TV, rawatina rek bile jotaay ma ci ànd nag ak Modou Diouf. Modou, ma lay nuyu loolu, am mbégte loolu di fekk ak yow bile plateau.
Maa ngi lay fay bu baax, di am mbégte di bokk yow plateau bi. Di la wax ne.
Di jéggalu nag bu baax, xam naa ne.
Waa, tàmbali woon nañu émission bi, ñoo ko bokk, dañ lay mbalag rek, ñoom taw xam dañ lay mbalag rek ak ñoom Ablaye. Yaakaar naa dañoo tàmbali woon émission ci ndorteelu koor.
Waaw.
Te tamit ñuy tëjaat ci njeextalu koor.
Njeexteelu koor.
Ñuy sant Yàlla bu baax a baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, ginnaaw bi ñu mayee ñu war ko ci jàmm. Te jeexal ko ci jàmm. Te ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla nangu suñu koor.
Allahumma amin.
Te Yàlla bu mu nekk suñu koor gu mujj.
Amin, amin.
Te Yàlla nañu Yàlla sàmm, sàmm ñëpp ñi nga xam ne mooy suñu public bi nga xam ne ñoom ñuy topp. Ndax wax dëgg fa Yàlla, ndey am na nit ñoo xam ne dañ ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Keroog ma jigéen mu ma paas Souleymane Sano.
Souleymane Sano, waay.
Mu ne ma moom dafay seetaan émission bi ba mu jeex, mu tegaat ko di ko seetaanaat.
Dëgg la.
Xam loolu ak mbaax la, ñu ngi koy nuyu baax a baax moom Souleymane.
Waay.
Moo xam man ba pare ne daan na ma wolof yi nag leerul, ma ne ko wolof yi moom leeral naa ñu Souleymane. Ñu ngi koy nuyu.
Waaye mi ngi ciy góorgóorlu.
Ku ci mel ni Aïssatou Ndiaye nekk ca France moom tamit.
Waaye Aïssatou Ndiaye.
Nga xam ne moom tamit dafay seetaan bu baax a baax, di contribuer, di wax ay remarques am, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom ak njabootam gépp. À travers ñoom ñu nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy topp. Ci commentaire da ngay gis ay ñoo xam ne ay ñoom Basirou Diouf ak ñeneen ak ñeneen bari nañu. Voilà, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu àq, di leen baalu àq. Wax yi nag yombul. Du ñàkk des fois nga wax am ñoo xam ne duñ d'accord ak yow.
Dëgg la, mënut.
Waaye ku ci wax yi heurté rek tamit ñu ngi lay jéggalu, di la baalu àq, xam ne yëfu nit la. Te nit matul. Ñoom ñëpp nag, voilà, ñu sof ci waa Solution li dalee ci Alaaji Saa Njoogu. Soin bu Baye Assane. Ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax, di baalu àq ñoom topp Ablaye, Cheikhouna, Serigne Fallou. Di baalu àq waa logistique bi, ñoom Souleymane Kandji, Mamadou ak Aïcha ba ci Awa. Ak ma jigéen ak yow mi nga xam ne ñoo bokk di liggéey. Ndax dañoo bokk di liggéey. Am benn but, mooy jëmale kër gi kanam.
C'est vrai.
Léeg-léeg nag du ñàkk mu am ay nit def dara loo xam ne nit ki la. Te xëy na sax du nekk intention, mais ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di baalu àq. Te di leen baal. Te di wax ne Solution moom benn groupe la, benn famille la.
Dëgg la.
Voilà, à travers di baalu àq aussi suñu waa, sama waa famille ñëpp. Mbokk gi fu mu fu kàddu yi àgg rek, ñëpp ñu ngi leen di baalu àq. Di leen wax ne déwén Yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp.
Amiin.
Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Te buñ koy fekkee muñu ànd ak wér.
Waaw, surtout.
Ak yokkute ci àdduna bu baax a baax.
Allahumma amiin, incha Allah.
Di baalu àq aussi sa jëkkër, sa borom kër ak sa goro yi, xam naa ne moom sonal naa la.
Wallaay taala.
Ci 8 novembre bi dama laa yóbbu fële stade.
Stade ba.
Dugal la ci créneau yoo xam ne kenn xàmmeetu la woon.
Moo taxit maa jigéen buy wax danaan ma ndey yow sa jëkkër rek.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax, nit ku baax la, ñu ngi koy nuyu baax a baax. Waaw, di la gërëm tamit.
Voilà, am na solo bu baax a baax Modou, di la jaajëfal yow tamit, di la gërëm bu baax, ameloo kenn ak macha Allah. Voilà, Diouf ni ñu koy taggee, ma laa bëggoon tagg mais baal naa la ko, bàyyi baal ma ko du moins. Voilà, mi ngi noonu, di la jaajëfal bu baax. Comme ni nga ko waxee rek sànq, mbégte la chaque fois di bokk ak yow bile plateau. Moo tax boo sonnee sax mën naa la ñëwal rek ñu def ko. En plus tamit rendez-vous la boo xam ne dañ ko joxanteeg ñu ñuy bàyyi xel. Di leen jaajëfal bu baax, Aïssatou ak ki nga xam ne mooy Souleymane Sanou ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Kon ñu daal di tey nag nañ waxtaanee lu jëm ci mbirub Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ne Sénégalais yi sax fàtte woon nañ ne jëloon nañ coupe bi, bien vrai que ne voilà, temps bee ngi doon dem, mais nag malheureusement CAF daal di génne ab communiqué xamle que ne daal décision bi jël nañ ko et que Maroc moom mooy champion d'Afrique. Loolu nag daal di jox ab coow, dinañ ci daal di ñëw ak sortie bi nga xam ne tey Abdoulaye Fall, président fédération, daal dina koy def.
Critique Cheikh Bara Ndiaye, ku ne xam ne ni daf doon critiquer wala daf doon àddu sax lay wax ci ki nga xam mooy njiital réew mi di président Diomaye. Ñu bëri nag jàpp ne ay critique la yoo xam ne daf koy daal di def. Cheikh Bara daal di xamle que ne jamono ji ay menaces lay daal di dund. Moom daal wax na ba tudd ay tudd nañ ci daal di ko boobaa. Ousmane Sonko dajale na ak waa APT, Alliance patriotique pour le travail et l'éthique. Dajaloo nañ ci ab jotaay, waxtaan nañ itamit. Am na ay kàddu yoo xam ne Ousmane Sonko daal dina ko fay biral, dinañ ci daal di ñëw ci anam gën a yaatu. Cheikh Yérim Seck tamit àdduna ci candidature ki nga xam ne mooy Macky Sall ca ONU. Am na nag lu mu ci wax ci régime bi nga xam ne moom moo fi daal di nekk, ci buñ ko deful am na leen loo xam ne rek moom Macky Sall daal dina koy mën su ñëwee ci réew mi. Ngeen topp ñu rek ñu daal di faram-fàcce li ni mel, waaye nag dooreeku ak CAF Modou, décision bi nga xam ne jël nañ ko, bëgg a foqati titre bi nga xam ne suñu gaynde yi ñoom ñooy demoon foofule jongante ba daal di koy indi ci réew mi. Ñu sargal leen nag bu baax a baax. Ñu xëy un bon jour rek ñu ne appel wala recours ba coupe recours bi nga xam ne fédération bu Maroc defoon nañ ko, CAF daf ko mujjee daal di adopté. Naka nga jàngatee boobu les décisions?
Waaw, affaire bi mu ngi évoluer. Ndax gis nga point de presse su Fédération sénégalaise bu football bi mu def.
Ablaye Fall.
CAF nag, xam naa ne may laaj est-ce que bu démb doon tey dinañu génne décision bu mel nii.
Ah bon?
Waaw, ndax àdduna bi yëpp dañu am fu ñu leen dukkal léegi. Maanaam gis nga dafa am yenn décision yoo xam ne ndeyaa, maanaam nit bala mu koy jël dafa war a natt conséquences yi muy am yëpp.
Interroger conséquences.
Te seen décision bii nii luy gàkkal Afrique la. Xam nga compétition bu jeex. Arbitre bi nga xam ne mooy officier. Xam nga football dafa am ay règlement yu koy tënk. Gis nga arbitre yi, bu ñu defee match ba pare dañuy def rapport. Bu fekkee ne dañu tenter, dañu am lu ñuy jàpp ne dafa am corruption ci arbitre bi. Match yooyu dañuy wax ne mën nañ ko rejouer. Ndax dafa am, voilà, dafa am partie bi arbitre bi dafa léser chance su beneen équipe bi. Yooyu day am, dañuy match yi dañ koy mën a rejouer parce que dañuy xam ne dafa am ay mbiru corruption. Su fekkee ne arbitre dafa commettre ay erreur ci biir match bi. Day ça arrive, arbitre dañuy commettre ay erreur.
Ay erreur ci biir match, waaye nit lañ.
Match bi kenn du ko rejouer.
Nañ koy def.
Mais maanaam erreur la yoo xam moo xam dama leen ci ko andil partie corruption. Bu nekkee arbitre bi dafa am ay thèse ne dafa am corruption, ba mu def naka su dul noonu, dañuy réparer erreur bi. Mais bu fekkee ne arbitre bi dafa def erreur, ay erreur yoo xam ne c'est pas délibéré.
Waaw, c'est humain.
Match bi day jàll, mais arbitre moom day am ay sanctions. Match bi kenn du ko rejouer, ndax boo xoolee championnat yi, des fois nga gis ay match mu am ay erreur, ligue ba mu nekk dëkk ba, soit Liga wala Premier League wala Ligue 1. Seen ñi organiser
tournoi bi.
Tournoi ba wala compétition ba, jël ay sanctions ci corps arbitral bi, mais match ba moom résultat bi day nekk, day rester intact. Muy beneen. Ci cas bi ñu ñëw nii tey, dafa am lu xew, mooy joueur sénégalais yi dañoo génn terrain bi ci benn moment boo xam ne arbitre bi joxu leen autorisation. Dafa am nag ay sanctions. Te moom kenn weddiwu ko.
Am na ay sanctions.
Am na ay sanctions. Mais sanctions yooyu noonu, bu nekkoon arbitre bi dafa jël décision bi ci instant bii nii tas match bi, Sénégal day ñàkk match bi, xamoon nañ ko, day ñàkk match bi sur tapis vert. Ça moom c'est de facto. Waaye moment bi arbitre bi sifflé waatee match bi, match bi moom dafay continuer na. Maanaam yi amoon na la yëpp ci ginnaaw, yooyu yëpp yu ñuy càmbar la, xool sanction yooyu ca war, mais sanction yooyu noonu dootul impliqué match bi ñuy joué.
Te instant boobu noonu sax arbitre bi, on dirait que amuloon droit arrêter match bi.
Parce que am na sax joueur sénégalais yu nekk ci biir terrain bi. Nekkul équipe bi yëpp dañoo dem dugg vestiaire. Dafa am joueur yu des ci biir terrain bi. Léegi nag arbitre bi mun na maye temps pour wax leen ñi leen nañu ñëw football. Mais munul tas match bi. Léegi nag bu ñu leen taxoon nag mu bañ ne ñëwuñu, boobaa ñi des ci terrain bi dootul doy, ndax équipe bi dafa manqué te Football dafa am nombre de joueurs yoo xam ne soo ko amul doo football. Dafa am nombre de joueurs yoo xam ne soo ko amul doo football. Léegi nag après moom mun na def constat boobu, mu tas match bi. Match bi fa la koy yem, day tas. Léegi match bi doo àgg 90 minutes. Soit moment bi mu arrêté ci la ñuy fin def fin temps bi. Daal di jël décision sur tapis vert. Waaye match boo xam ne dañoo ñëwaat, arbitre accordé penalty, ñu tiré penalty ba raté ko. Football 90 minutes, dem prolongation, yokk ci 30 minutes, match ba jeex, arbitre ne për për jeex na. Match boobu noonu mun nañ ci revenir ak CAF nag. Li tax nit ñi li tax démb gouvernement bu Sénégal ne nañu def enquête ndax dafay njort corruption.
Corruption.
Ñun ñëpp loolu la ñuy jàpp, ndax boo xoolee mbir mi nu mu demee. Ki jiite CAF nag di Motsepe génn na di laayam laayam yi, mel ni que moom du ci dara, bëgg a raxasu, mel ni que li ñu waroon def def nañu ko. Ah non, li ñu waroon def def Ndax Maroc dafa njëkk a def recours.
Te loolu génneewu ko ci.
Recours bi bu mu génnee, ñu sanctionné ay entraîneur u Sénégal, sanctionné ñaari joueur Sénégal, sanctionné fédération bu Sénégal, sanctionné ay joueur Maroc, sanctionné yeneen ak yeneen ñu war a def yëpp. Daal di ne li Maroc sàkku moom ci pour match bi moom, loolu moom ne neenal nañ ko. Sénégal ne moom deful recours. Boo fàttali ko, xam ñu ñëpp waxoon nañ Sénégal ne def recours ndax daan dafa diis, xaalis bi bari na, nangam nangam. Sénégal ne deful recours. Maroc bi nga xam ne moom moo kiiwaat, Maroc dem defaat recours.
Deuxième recours.
Waaw, Maroc pourquoi mënu woon dem rek saisir tribunal arbitral du sport?
Moo gën a gaaw de tas.
Mais def ko, ndax bu saisir tribunal arbitral du sport, ñu ne yéen a am dëgg ko, Sénégal boo doo am fenn fu mu defee recours. Mais Maroc dafa saisiraat instance bi muy CAF. Entre temps nag moom ay mbir yu am biir CAF, ay changé ay nit. Motsepe mi ngi naan dañoo construire benn équipe te mel daal dañoo créer seen benn comité de discipline boo xam ne ñooñu dañuy ñëw valider li Maroc bëgg. Loolu nag dafay xaw a nuru mbiru Ousmane Sonko fii ci wàllum politique.
C'est vrai de.
Ndax Ousmane Sonko, dossier Adji Sarr, dañ ko jox dem si yàlla si juge bi kii Seck, Samba Seck la tudd wala Samba Sall, Samba Sall.
Samba Sall, voilà, moom moo faatu.
Yàlla jël bakkanam. Yàlla ko yàlla yërëm.
Allahumma amiin.
Ñu dema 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 dem, am na kuñ ko njëkk, keneen kuñ ko joxaat, kooku joxe ay données famille, origine Casamance nag.
Ñu bàyyi.
Delluwaat dossier bi, ñu dem wëri ab juge jëlee ju ko ci fond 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 pays, ñëw protéger ko, jël famille, déloger ko fi ñu dëkkoon, yóbbu ko loger leen ville, tegal leen sécurité pour mu defal leen lu mu bëgg. Muy benn. Dossier Mame Mbaye Niang, ñu juge ko ak juge, yaakaar naa Thior xaw ma Keita, damay bañ a juum. Ousmane Sonko dafa bëri dossier.
Non, daa bëri, voilà, parce que Thior moom moo nekk, moom moo ko.
Thior moom mujjee jugé. Kon Keita, yaa xam Keita. Kon mu joxe verdict, ñu ne verdict ba doyu leen. Nga gis sax am ay journaliste mel ni Madiambal doon wax naan juge bi Pastef la bokk, ndax doon na partager ay publication Ousmane Sonko. Ñu dem jëli koo xam ne ministère de la justice la nekkoon, koo xam ne génnoon na, dugal ko cour d'appel, def seeni maguy ba finalement.
Changé lépp.
Dafa mel na mbir yi loolu la gën a nuru, dañu dem wuti seen nit pour mu defal leen ko. Waaye nag Sénégal taxaw taxawaay bu mat. Gouvernement Sénégal taxaw taxawaay bu mag. Dañuy dem TAS, am nañ 10 jours, tàmbali na depuis barki démb saisir leen. Te li ñu jàpp mooy TAS moom, bu ñu fa demee dinañu jox dëgg, ndax TAS instance boo xam ne la fëq yóbbuwu leen. Bu amul nag ay loxo yu am doole yu nekk ci ginnaaw.
Waaw, loolu tamit mbir la.
Waaw, jàpp nañu ne dinañu rétablir dans nos droits.
Inch'Allah.
Nañu yéenay champion d'Afrique. Parce que yii bu ñu ko defee day créer précédent bu danger. Xamul tax.
Lu tax?
Maa ngi gis ay influenceurs guinéens. Xam nga Maroc bi muy finalu 76 moo Guinée, Guinée dafa mënee Maroc 1-0. Marocains yi gedd dugg vestiaire. Génnaat ñëw football ba 88e minute ñu égaliser. Match ba jeex. Ndax boobu noonu mun nga bañ a gagné yi nekk champion d'Afrique, ndax tournoi la woon, koppale point rek yaay gagné. Maroc un point rek la soxla woon pour jël coupe bi.
Pour jël coupe bi.
Après ñoom ñu jox leen trophée bi. Maa ngi gis ay influenceurs guinéens ñu ne ñoom bu nekkee lii jàll na, dañuy def recours CAF pour ñu delloo leen si, ndax Maroc dafa génnoon terrain bi te boobu ñoom ñoo mën a 1-0. Ñu jox leen victoire sur tapis vert. Kon ëllëg Yeneen coupe yi di am. C'est-à-dire que incident bu ci am.
Ça c'est vrai.
Bu amee erreur wala mu faute d'arbitrage wala bu mu mën a doon wala yenn affaires yi. C'est-à-dire que yow mën nga dem saisir CAF, CAF dem jël trophée bi delloo Football, gis nga, bu 90 minutes yi jeexee, lii tax ñu rejouer match boobu noonu, wax naa la kaay yi, ndax Sénégal am na match bu ñu rejouer contre l'Afrique du Sud, qualification Coupe d'Afrique deux, Coupe du monde 2018.
Jël ko joxaat la ko.
Dañu dem Afrique du Sud jouer fa. Arbitre tiré leen penalty boo xam ne kenn xamul fu mu jógee, bal bi jegewul sax loxo yi, ci genou Koulibaly bi la dal, arbitre ne penalty. Sénégal porte plainte parce que ñu jàpp ne arbitre bi dafa am corruption bu ci am. TAS, tribunal arbitral du sport bii nii moo jël décision mu ne match bi nañ ko rejouer. Ci biir novembre bi.
Parce que ñu ngi wax ne am na ay précédents yoo xam ne.
Ñu jël match bi rejouer ko, Sénégal duma ko, ndax boobu noonu dafa am arbitre bi ñu sanctionné arbitre bi à vie.
À vie.
À vie. Arbitre ghanéen la woon je pense, ñu sanctionné ko à vie, dootul arbitré benn match, daa di corriger. Léegi bii booy def sanction, ñan ngay sanctionné? C'est que loolu mooy problème bi en fait. Moo tax ñiy andi li leen naan, gis naa ñu koy gis ci réseaux sociaux, ñu naan Sénégal bénéficié woon na ci lii nangam nangam. Jàpp nañu daal bu ñu demee TAS, maa ngi gis nag gars yi naan TAS yàlla bu mel ni suñu TAS bi ñu am fii nii, TAS boo bokkul.
Noo def nag ñu dugal ci.
Gars yi doo def ñu dugal ci li ñu wax Sénégal, loolu mooy Jàpp nañu ne bu ñu demee, dinañu ne Sénégal mooy champion d'Afrique.
ci loo xam ne. Mais photo Mais photo président Diomaye bi, parce que démb def na tour ba mu da ko daa changé sax li nga xam mooy photo profil am pour wan waa Maroc coupe baa ngi nii.
Communication.
Waa CAF sax du moins, dama juum, waa CAF laa bëggoon a wax.
Ku nekk mën nga ko déggee.
Communication.
Waaw, ku nekk mën nga ko déggee Noo ko bëgg a déggee.
Communication la.
Mais daal li moon mooy coupe ba moom fa mu nekk sori na loolu ci réew mi.
Image yi mel moo
Xam nga daf leen di wax ne ku ko bëgg a jël ñëwal jël ko, wala lii moom jël nañ ko ba noppi, wala nangama. En tout cas daal ma nga teg bi, xam naa foofu mu nekk moom. Moom rek moo fa am accès. Moom président moom kese fa am accès. Ak ku mu wax ne ñëwal. Xëy na jabaram sax bu bëggoon ñëw te gis ko dafa porte fu muy jaar.
Day fëgg waaye.
Ndax bu nekkee mës ngaa dem palais foofu noonu, fu maanaam fu jafee àgg la. Bureau boobu noonu ak a jafee àgg, maanaam mun ngaa dugg palais 20 fois te doo xam sa ban ci ban aile, ci ban côté la nekk, ndax palais dafa am logement président, am ay bureau, am fu ñuy defee conseil des ministres, am ki yor palais bi, intendant bi, am ku nekk, maanaam palais ab petit quartier la.
daa ruqe. Petit quartier la, on peut dire.
Bureau yooyu noonu nit ñi mën nañu jàpp ne bâtiment bii la. Man daanaka dem naa ba sës foo xam ne daanaka escalier bi ngay windeeru rek jël couloir bi dem ba ca bureau booba noonu. Waaye foofu man mi man dugg naa ba biir palais toog, man aw ma fa accès. Ndax foofu président moo fay wax nit ñi ñëwal wala bul ñëw.
Ñëwal wala bul
Te di nga romb ay contrôle gendarme yu bari. Kon coupe ba fa mu ko làq sori na. Pour man message boobu la bëgg a wane rek. Et que fulla mooy jaay Dakar. Et que ak lu mën a xew, Sénégal, le Sénégal est champion d'Afrique.
kese la.
Waaw, pour une deuxième fois.
Parce que li gën a kii mooy que sax boo xoolee monde entier ñëpp, ba ci yeneen club yi nga xam ne suñu joueurs yi foofu lañ nekk, da ngay gis ne seen club yi dañuy publier waat seen page Facebook pour wane que ni.
Du club yooyu kese. Moo tax ma ne la CAF xëy na bu xamoon ne mbir mi ni lay demee du ko def.
Waaw, jël na beneen
Man jàpp naa ne même les Marocains qui sont dignes bëgguñu coupe bi. Gis nga coupe ndeyaa, wax naa ko démb, wax ko barke dafa yëpp, maa ngi koy wax ci plateau yi. Coupe bu weesoo moment boobu noonu arbitre di des match bi, ndeyaa ferveur boobu noonu am ci réew mi. C'est que loolu noonu nga gagné ko sur këyit mayu la ko.
Dëgg la de.
Biñ demee ba match bi ñaan ay secondes moo ci des. Nga dem ba arbitre sax sifflet bi ne par ne nii.
Jeex na waaye.
Sénégal explosé. Joie boobu noonu, loolu nit mënu ko nangu. Loolu nit mënu ko retirer.
Am na ko ne ko xaaral di jëlaale sama yuux yi kon.
Man kay gis naa booy nekk ci xbet bi sax, booy nee nañu waa léegi ñun ñi joxoon Sénégal victoire, ñun ñi maanaam ñun ñi joxoon Maroc victoire te perte, ñun léegi xaar dañuy remboursé. C'est-à-dire kon gis nga incident yi nu mu mënee nekk.
C'est vrai de.
Moo tax gis nga football yooyu nag, football dañ koy jël en compte parce que duñ bëgg a jël décision boo xam ne instance yu mag yi day impacter le monde du football, duñ ko bëgg a jël. Moo tax jàpp, waaw, moo tax ma jàpp ne vraiment affaire yu cuune la, ndax ñun jour boobu arbitre bi tasee match bi, ñu génn ñun ñëpp jubilé. Xëy accueillir suñuy équipe nationale. Ñu dem hôtel, ñu xëy ñu defal leen caravane ba palais. Def suñu cérémonie. Ñun coupe bi loolu rek lañ ci am ñun sénégalais. Ndax coupe bi bu pare de, maa ngi ko wax benn nit ne ma non, coupe bi duñ ko delloo. Coupe bi boo ko jëlee benn yoon da nga koy delloo. Boo ko jëlee ñaari yoon da nga koy delloo, ñetteel bi ci nga koy téye.
Te ñun téye.
Dañ koy delloo coupe bi. Boo ko téyee fii après 2 ans, je pense 2 ans yow ma 3 ans, balaa compétition bi ñëwaat da nga koy delloowaat CAF.
Ñoom ñu dencaat ko, coupe boobu la ñuy àndiwaat ci beneen compétition bi. Léegi nag boo ko jëlee ñetti yoon ci nga koy garder.
Ñoom ñu defaraat beneen.
Voilà, dama gis ngeen kenn wax ci commentaire ne coupe bi waruñ ko dellu, dañ ko jël. Lu ko laa bëggoon expliquer loolu.
Ok.
Kon coupe bi buñ ko téye woon après dañ koy delloo. Kon ñun liñ ci am rek mooy joie boobu askan wi am, président li mu ci def ci prime, joie boobu askan, maanaam mbégte boobu ñu andil la, te mbégte boobu dund nañ ko ba pare. Nit nag du dund mbégte ba pare après nga koy dindi, loolu mënul nekk.
Wallaay.
Kon nañu noppal seen bopp. Maroc nañu tourner cette page là.
Ab final ci terrain ba lañ koy Bureau yi.
Ils ont une bonne équipe. Coupe d'Afrique yàggul, dina ñëw tegloo 2 at. Coupe d'Afrique dafay tegloo, bu ñu ko fubalee 2028, dañ koy fubal 2028, fubalaat ko 2029.
Kon kay.
Ndax dañoo bëgg mu dem ci tool bi, ci année yu tool yi. Ba ñu ñëw ci année paire yi. Dañ ko moo tax dañ koy fubal 2028, fubal ko 2029. Léegi Maroc ñoom am nañu équipe bu baax, nañu dem ñu compétir, loolu kese la. Tey ñaan Yàlla bu ñu tasee Sénégal ci compétition, ndax Sénégal fu ñu tasee mu fete leen. Loolu rek la. Léegi nag nañu bañ a ñàkk daal. Et puis suñu doom yi nekk foofu noonu.
Tey wax nañ ci sax.
Bu ñu leen fajee mer.
Abdoulaye Fall wax nañ ci.
Football dafa war a nekk luy dajale àdduna. Waru nekk luy diviser. Gis nga boo xoolee ñi bëgg football trop, nga xam ne seen vie yëpp football la, dañuy nekk ay nit ñu apaisé, ay nit ñoo xam ne ay nitu jàmm la, ndax dafa am loo xam ne fair play la ci football. Football ngay gis nga ñëw man a ndeyaa ñu nekk ñuy sëy man ak yow. Ngay supporter équipe bi, may supporter équipe bi, jour ba toog ñu seetaan doon match bi, bu ñu paree kenn ki mbalak morom ñu dem toog.
Mu jeex tàkk.
C'est ça le football en fait. Football violence amu fa yoon. Leneen leen amu fa yoon. Maroc dafa waroon am grandeur bi compétition bi jeexee, xale yi mu jàpp foofu na Sénégal, mu xëy mu bàyyi leen. Mu tourner cette page là dem yóotu leneen. Ñun ñaata yoon la ñu finalu te mënuñoo jël coupe bi?
Dëgg la.
Finalu nañu en 2000.
2019.
Non, 2002. Mali la ñu finalu 2000 2000 xaw 2002, non, 2002 je pense, non, 2000 côté boobu daal finalu nañu ñu nag Cameroun. Cameroun gagné ñu par tir au but boobu ñoom Aliou Cissé mi moo raté woon suñu penalty ba coach. Ñu finalu ak Algérie 2019. Algérie gagné ñu. Ñu finalu ak Égypte 2020.
2021 la.
Non, waaw, 2021.
2021, ouais.
De suite. Yàlla jox ñu ndam.
Billaay.
Ba ca toppaat 2023. Ñu génn ñu éliminé ñu. Tey 2025 Yàlla joxaat ñu ko. Maroc na dem mu compétir, te Sénégal boo musul jël coupe. Ñoo xam ne jëloon nañ ko sax 76. Ñun bokk dañoo bokkoon ci nation yi, musuñ jël coupe. Afrique gépp dañu ko xasee.
Dañu ko xasee waa.
Ndax ñun Sénégal boo xee ñu ne Sénégalais yi, vous parlez comme si vous avez gagné quelque chose en Afrique alors que vous n'avez rien gagné. Mais après combien d'années? Maroc nañu gëm Yàlla.
Mu jeex tàkk, ñu jàll ci leneen.
Ñu gëm Yàlla.
Voilà, am na solo bu baax a baax a baax ci boobu wàll. Nañu xam ne daal coupe bi du génne gaal seen, incha Allah. Voilà, ñu jàll nag ci kan sax, Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye moom àdduna génn na wax na ginnaaw nag ba waa ko ñenn ñu bokk ci coalition Diomaye président ak ñenn ci ay organisation jàpp ne daal la muy wax njiital réew mi di président Bassirou Diomaye dafa jéggi dayoo et que tamit warul benn yoon ci ab député muy waxee noonu léegi nga xam ne moom moo jiite réew mi. Cheikh Bara nag génn na wax ñu wax li nga xam mooy réaction am, xamal ñu que ne daal jamono ji ay menaces lay daal di dund et que nekkatul daal ci sécurité ca gàttal. Sorti Cheikh Bara Ndiaye bi def na tollé, amaana bu du woon fédération, bu du woon li xew ci match bi jamono ji ba léegi moom la ñuy waxtaanee.
Kon xam naa ne après di buñ ko jeexalee nga toftal ci Bouba Ndour, ndax Bouba Ndour tontu na ko.
Voilà.
Comme ça
waaw, effectivement Bouba.
Cheikh Bara ñu ngi koy masawu. Te di wax ne nit doomu aadama ak position boo mën a am, kenn warul menacer sa vie.
Déedéet.
Loolu dañ cee war a d'accord ñun ñëpp. C'est un député, am na malaanu kirlaay, waaye taxul mu nekk ci kaw justice bi. Kon jàpp naa ne bés bu waxoon loo xam ne yoon daf koy tere, yoon dina ko woo.
Yaakaar naa ko.
Bu ko yoon woowul nag, dafa fekk ne xëñ na waxut loo xam ne yoon mun na ko cee topp. Ay nit nag mën nañ ko porter plainte, ndax nit ki moom buñ la tooñee, yow yaay dem fi yoon jàpp nga jàpp ne diw daf la tooñ, nga porter plainte.
Porter ko plainte.
Mais en ce qui concerne le président de la République, su ci waxoon loo xam ne offense la, waaw, autosaisine procureur mooy am, dina ko arrêté, Laaj assemblée ñu lever immunité parlementaire am. Bu ñu ko lever xayrul, bu ñu ko lever mu yeneen recours. Comme procureur deful loolu nag, dañuy jàpp ne kon jéggeegul yoon ci jamono ci domaine boobu noonu nag. Kon amul kenn ku war a mën a ñëw di menacer ne da nga koy faagaagal wala da nga koy def nangam. Waa Diomaye président nag, li ma doon wax sooy bu dem, dafa mel dañoo ñëw ci ngénte jàmbur bëgg a tudd doom ci. Dafa mel loolu la gën a nuru. Ñoom dama jàpp ne waa Pastef bu ñuy jàppante ak président Diomaye, ñoom dañ cee war a maandu.
Ci lañ bokk de.
Luñ ci wax nekk ay seytaane. Parce que diggante jëkkër ak jabar bu ñuy xuloo, dangay xam loo cay wax, ndax bu ñu tëjoo seen néeg.
Dëgg la de.
Doo fekkee, doo xam la ci xew. Waa coalition Diomaye nag, seen yoon newu ci diggante Diomaye ak Pastef.
Pastef.
Ndax ba ñu dajaloo ba toog, Diomaye def leen ne man Pastef laa bokk. Yamu ca, mu ne leen maa ngi feddali sama ancrage biir Pastef, te dafa jàpp ne moom Pastef kenn ëppale wu ko fa. Kooku nag buy wax ak buy xuloo waa njabootam, yow da ngay dem nga toog ne nga seetaan, xam ne sa yoon new ci, te nga bañ a ñëw fekk ngénte jàmbur nga ne da ngay tudd doom ci. Cheikh Bara nekk na ku actif ci espace politique bi. Nga d'accord ci ay position, nga bañ a d'accord ci ay position. Man yu bari du ma d'accord ci ay position, xam nga ci dara. Waaye quand même am na liberté wu def ko, ndax dafa ne dafay politique. Kon jàpp naa ne politique boobu muy def, kenn waru ci menacer kenn. Il est assez responsable. Buy balaa muy wax, jàpp naa ne xool na li muy wax bu baax, te jàpp naa ne xëñ na mesurer na ko ba mu nit ñi mën koo dégg, mu ñëw andi ko ci penc mi. Wax yooyu nag, ñi muy déranger mooy ñi nga xam ne xëñ na li muy wax dafa leen a intéressé wu. Loolu laa jàpp. Ndax moom président Diomaye lay waxal pour andiwaat ko ci biir parti bi. Ndax bi ñu nee Diomaye mooy candidat bi, boobu Mimi Touré ma ngay dem di wuti parrainage, di wutali boppam.
Parrainage.
Abdourahmane ma ngay dem di wutali boppam. Cheikh Bara fii la départ jeudi moo doon enregistré wu, nee na ma ngay dem Njaga Ñaaw kër ñoom Diomaye. Xam nga kon moom teel na jël position. Ba mu ca jógee def ci campagne ak campagne ba lu nekk mu ñàkk ko ci. Bañ demee Daaru Musti, ay nervi jaañ fa la dañ leen a dàqe. Bañ fàtte woon fa seeni maraakis. Yaa ngi dégg baale ma la. Kon moom ñi doon ñi bëggoon Diomaye toog ci siège bi, ci la def ci xeex. Kooku nag bu demee ba am loo xam ne gis na ko ci Diomaye, am na droit taxaw kaas ko.
Dénoncé ko.
Waaye jamono boobu yéen ñi nga xam ne leneen ngeen doon wuti ji, yéen da ngeen cee war a génn. Ndax tey Diomaye tey bu ko Cheikh Bara waxee moo boo xam ne dañoo jàpp ne jaaduwut, boobaa du waa coalition Diomaye ñooy jug taxaw, boobaa Sénégalais yëpp ay jug taxaw, ndax Diomaye c'est le président de la République de tous les Sénégalais. Te man jàpp naa ne Cheikh Bara moom xam na loolu.
Jéggeegul.
Waaw, kon ñi koy menacé nañu ko arrêté. Bu ñu amee ay argument politique, dañuy ñëw ñu tontu ko ci penc bi. Sénégalais dofuñu, xam ne nañ luy dëgg ak lu dul dëgg. Mais taxaw di wut ay pexe, pratique yooyu nga xam ne l'ancien régime moo ko fi andi woon, régime bi amu ko. Pastef amul ay nervi. Ñi fi am ay nervi nag di wut ay oto di leen kar ci bopp ko ñu nit ñi xam ñoo ñan la. Waa PD, waa parti socialiste, ñoom la commencé, waa PDS ak waa APR yi. Talla Sylla mii fii la ko waa PDS yi dóor ay marto ba ci la bopp bi déréglé, ba jamono ji bopp bi normalu. Ndax màggal fi ngay dégg ni ñuy jël oto day dox di dem Touba, yor bureau lal fa ay basang, bopp bi ci la tourné ba léegi. Waa PDS yi ñoo ko dóor ay marto.
Jàpp loolu ko jàpp ba léegi.
Ñoo ko dóor ay marto. Mbiru Maître Babacar Seye, gis nga li fi xewoon, violence politique fi mu àggoon, ab juge constitutionnel ñàkk ci bakkanam. Ba léegi ni ñu naan ñii la, ñii naan ñee la, ñii naan ñii ñoo ko def, bu ko ji ñaan.
Amnistie bi ñëw.
Ba tey ñuy wax waxi amnistie.
Voilà.
Fii Macky Sall gis nañ ko fi, ñu yor fi ay pick-up bu ministère yëpp ci ay nervi di jël xale yi di dóor. Papa Baye Touré gis nañ li ñu ko fi def. Parce que bu fi ñëwee ba léegi gisoo fi kenn ku ñu duma. Kon ñoom ñi am pratique yooyu noonu, ñi jógee nag ca langue gee ñëw ci langue gii, seen lu bon lañ yoroon ca langue gee nañ ko fa bàyyi. Suñu mekkee dañoo bëgg a ñëw bokk ci langue gi, jël ay 4x4 di ko gaare ci ay koñu nit di ko kar, loolu mooy lan? Nañu arrêté loolu. Cheikh Bara na wax na ci penc bi, ñëpp dégg nañ ko. Je pense que ne yoon dina jël responsabilité ba lépp lu ko arrivé ñu xam ne ñii ñooy responsable wala ñu def ci enquête yi ci war. Nañ ko bàyyi mu politique.
Heure bu dérivé def loo xam ne suñu justice réew da koy Da koy tere.
Da koy tere.
Du waa Diomaye président, du waa kenn ñooy jug naan justice nangam. Justice xam ne li mu war a def. Tant que loolu amul nag, kon dañuy jàpp ne mu ngi def li mu war a def.
Mais sortie mi TFM ñu ciy tudd parce que heure bu génnee.
Waaw, parce que xam nga Ndeya, gis nga Bouba Ndour, dama jàpp ne dafa nekk ci média, bëgg ci yàgg, mais xamul média.
Booba.
Média dafay ànd ak dënn bu yaatu, nga nangoo dékku. Da ngay wax ci nit ñi, nit ñi di wax ci yow. Da ngay wax ci nit ñi, nit ñi di wax ci yow. Média loolu la. Média balu tennis booy sànni la ci kaw mur, heure boo ko dóoree day ñëwaat ci yow. Que tu dis en bien ci nit ñi, que tu dis en mal ci ñenn ñi, da nga war a pare pour assumer ko. Bu fekkee moom amagul kii boobu noonu, dënn boobu noonu, kon amul lu muy def ci média. Cheikh Bara dafa tenir ay propos à l'Assemblée nationale. Ak nga bëgg ko, nga bañ ko, nga d'accord, nga bañ a d'accord, ñëpp xam nañ ne député bu taxaw ci perchoir Assemblée nationale boobu noonu, amul benn texte bu la mën a poursuivre. Amul suñu architecture réew. Ñoom xam nañ ko, te pourtant foofu la ñuy toog di ko reprocher propos yi mu tenir ci Assemblée nationale bi. Après moom kooku bu ne leen da ngeen di acharné wu ci man, nga bëgg a taxaw ne daf ñuy tudd. Ñu waxante dëgg. Nit ki fii média ku mu fi tudd, am nga droit tudd média bi. Man su ma xëyoon tey média tudd ma, waxal ma, su may wax damay naan média sàngam wax.
Sàngam ndax jàpp ne.
Su amee lu may soupçonné, ma ne dama leen di soupçonné ci nangam. Su amee lu may dute, dama ne damay leen di dute ci nangam. Su amee lu ma jàpp, dama naan lii laa jàpp ci ñoom.
Nooy neex ngeen leen jàppee neen.
Mais fii Mënoo ko ba am na média yoo xam ne dañuy def acharnement.
Nee na jàpp ne daal bu ñu waxee seen wax rek, ndax nee na Pastef, waa Pastef ak waa président Diomaye suñu xuloo wala ñu am lenn lu ñuy wax, nañ ci génnee TFM, parce que jàpp nañ ne daal seen nooy neex lañ ko jàppee.
Parce que TFM, diggante xuloo Diomaye ak Ousmane Sonko, seen yoon newu ci. Wante buñ ci waxee niñ ci warta waxee wala nuñ ci war a waxee sax, bu ñu bañ nit ñi tontu leen ci, ndax wax mu amul unanimité. Man maa ngi nii di wax ak yow, am na ñoo xam ne d'accorduñu, am na ñoo xam ne d'accord nañu. Léegi est-ce que dafa war a tax ma ne man li may wax bu ci kenn wax? Non. Ñoom dañuy traiter l'information, am seeni chroniqueur ñuy wax ci nit ki. Bu nekkee da ngay wax ci nit ki et que à chaque fois ngay wax ci nit ki lu bon ngay wax ci moom, mais nit kooku sañ na taxaw ne la lu bon rek ngay wax ci man. Yóbba xuloo nag, yóbbante wax ju ñaaw la. Nit ki fi koo fi xas mu xas la. Bu nekkee ñoom joxuñu ko cër, dañ ko xeeb, joxuñ ko benn respect. Mais Cheikh Bara buy wax ak ñoom te bu ko neexee mu bañ leen jox benn respect. Xam nga média dafa jógee fi mu nekkoon dem feneen. Bu ñemoon ci tas xibaar donc élément journal débat, nga invité un homme politique mu ñëw, nga laaj ko li nga koy laaj, mu wax dem. Mais kon am problème. Yow barki démb yaa ngi wax affaire CAF léegi. Man décision bi muy génn, Grégoire moom kon journaliste sportif ne ma xoolal Yoro Mangara li mu bind. Man lii ko ma ne ko mais Yoro, lii du yaa.
Waaw, parce que man au début gëmuma ko.
Mu ne ma Yoro day ku crédible la. Ma ne ko Yoro kay ku crédible la, mais li mu bind nii, est-ce que monté jëluñ profil la monté ci affaire bi? Moom mu dem defi investigation bi mu gisee lettre FIFA bi, CAF bi, mu ñëw won ma ko. Ma ne ko tiens, lii moom doy na waar di. Après man ci laa jël samay bagage ne maa ngi ñibbi. Bi may dugg ma ne naa jàpp rajo déglu li rajo bi wax. Ma jàpp RFM, dégg Babacar Fall muy wax. Mais qu'est-ce qu'il dit? Ana Diomaye ak Sonko? Diomaye ak Sonko lu ñu mën ci lii? Léegi yow nga wax ne da ngay wax loolu et que nga ne yow li ngay wax bu ci kenn wax. Non, non, attends, ñoom c'est-à-dire que ñoom.
Lu xew ñu imputé leen.
Mbóot mu dee fële ñu ne Diomaye ak Sonko la, jinax ju oto mbëkk fa ñu ne Diomaye ak Sonko la. Ba pare yow nga nit ñi jàpp ne jàpp ne lii Diomaye ak Sonko la, nga ne yow duñu wax ci li ngay wax. Mais loolu boo ko bañee, bàyyil média. Gis nga boobu, il faut mu xam benn affaire: heure bu génnatul woon ci média, benn Sénégalais dootul wax ci moom. Karim Wade, dama jël exemple bu gën a jege. Lan la ko fi Sénégalais yi yàqul bi papaam nekkee président de la République? Dëgg-dëgg di Sénégalais buy wax tudd Karim Wade, mais intérêt surtout leen. Bouba Ndour bu bañee ko wax ci moom.
Soo nekkee ci
maa ngi koy giñ ci Yàlla ak sama koor gii nii, maa ngi koy giñ ci Yàlla. Gis nga bu bàyyi woon média bi dem toog këram, benn Sénégalais dootul wax ci moom. Xanaa booy ana Bouba rek ngay wax. Nañu am ya, nañu accepter les coups. Dañuy toog ci plateau, man damay toog nii di joxe ay coups, damay accepter su ma koy jot, parce que loolu mooy la règle du jeu.
Démocratie aussi.
Da ngay tudd fi Thierno Alassane Sall, je tape fort. Nga tudd Pape Djibril Fall, je tape fort. Demee bu Par exemple, Pape Djibril Fall toogee tap tap ci sama kaw foofu, dama ko war a accepter. Parce que c'est moi qui ai donné les coups. Booba ñoom mënuñu toog seen plateau di wax seen xalaat, di trancher ay sujet ba pare ne kenn du wax ci moom. Loolu mënul nekk. Su fekkee loolu da ko bañ, na bàyyi média. Bu waxatul ci kenn, kenn dootul wax ci moom. Wallahi azim. Te moom, mais Bouba Ndour nga xool avant muy génne ci média ba xam les gens intéressé woon na nit ñi. Bouba n'intéressé personne. Man ñëw na fi ba tey di demander ay clip bu Viviane, les gens parlaient même pas de Bouba parce que mu ngi ci ay activité, amul problème. Mais bu demee ba dugg dans le jeu politique, bëgg ci andi ay xalaatam, mais bu waxee ay nit dañuy taxaw tontu ko. Léegi nag après bu ñu la tontoo nga génn bëgg a yuuxu naa man tuxuma naanu mat, mais anyway, c'est ta vie, intéressé wul kenn, comme ça yow la. Mais quand même na man daal li ma koy wax daal mooy jàpp naa ne grand bu cool la. Dafa demee loolu, rare fois yi ñu tase bariwul, ay yàgg na andil ma son Viviane la wala andil ma clip bu Viviane, ma jël capturé delloo ko kasetam. Mais dama jàpp ne grand bu cool la. Mais bu jógee ci statut boobu nag ñëw dugg ci réalité média bi. Média bi dafa am ay réalités yu fi nekk yoo xam ne boo ci duggee da nga koy accepter. Mooy que tu donnes des coups et tu en reçoives et puis tu pipes pas mot. Looy génne tu ay contre argument lay doon, mais bul taxaw mel ni que nit ñi dañuy acharné, kenn acharné wul ci moom.
Waaw, parce que
Bu toogoon ñaari Badara Gadiaga mi ñëw te jàkka da ngay dégg di ko wax ci Badara Gadiaga.
Wax nga dëgg, man gëj naa ko.
Mais il n'est non, mais nit ñi seen, c'est que li ñu war a xam mooy ñoom seen jëmm yi intéressé wul nit ñi. Propos yi ñuy tenir ci penc bi moom la nit ñi di commenter.
C'est vrai de, ndax Badara Badara tàmmoon naa ko indi, mais man voilà.
Badara Gadiaga Badara Gadiaga ci Idriss Seck la nekkoon.
C'est vrai.
Di politique, ñu invité ko fi Walfadjri ataaya ba tàyyi, muy wax nit ñi di ko tontu. Ba mu ca jógee mu bàyyi nekk ci ay mbiram, déggatoo woon Badara Gadiaga. Ma nga nekkoon ci wetu Lat Diop di doxal ay business am, intéressé wu benn Sénégalais. Ba mu ñëwaatee ñëw ci paysage bi toog di del joxe ay coups, ci lay jël ay coups. Bi fi demee ci yoon ñëw ba mu génnee jàkka, da nga dégg ko génne waa dégg ngeen Badara li mu wax.
Non.
Il faut arrêter. Adduna bi noonu la bindoo. Boobu il faut mu accepter ko, c'est la stricte réalité. Buy wax ci ñoom, bu ñuy wax ci Cheikh Bara wala ñuy wax ci leaderu Cheikh Bara, Cheikh Bara dina wax ci ñoom, warum wax ci seen i kilifa. Comme ñoom ne seen leader Youssou Ndour la, Cheikh Bara buy dóor day dóor ci seen kaw rek. Parce que aussi xuloo, comme li ma wax, yóbbante wax ci ñaaw la rek. Nit ku nekk da ngay jàpp ne fu mu la dóor mu métti, da ngay jàpp yow fu nga fu ko dóoree mu métti nga dóor ko fa. Na accepter game bi, noonu la affaire bi di tëddee. Moom ay position, ñeneen ñi am seen i position, ku nekk doxal.
Cheikh Bara ak TFM, épisode ñaata la ñuy wax jamono ci mais daal?
Non, warul jeex. Cheikh Bara acteur politique la. Gi nga Cheikh Bara bu génnoon ci politique bi, kenn dootul wax ci moom.
Loolu am na.
C'est un acteur politique, ñoom ay acteurs média lañu di tenir seeni mbir ci wàllu politique. Cheikh Bara, heure bu ñu waxee Cheikh Bara, Cheikh Bara, Cheikh Bara, Cheikh Bara, Cheikh Bara, Cheikh Bara am na droit répliquer. Bu nekkee ne Cheikh Bara dafa leen wax loo xam ne waru leen ko wax, dañ dem ci yoon, ñu ne ko li ñu waxoon ñu porter plainte. Voilà, mais bon, jarul yenn affaire yi dem. Bu nekkee nag concernant li nga xam ne dañ koy reprocher ay kilifa googu di Ahmed Khalifa Niass.
Voilà.
C'est légitime.
Borom ñaari tur.
Waaw, c'est légitime, c'est légitime. Man côté boobu d'accord naa ci ak moom.
Tontu na ko.
C'est légitime parce que voilà, c'est légitime. Parce que am na wax yoo xam ne aussi man dama jàpp ne ni bu la ko waxee, voilà, xëy na kersa ngay teg rek, mais après bu la neexoon nga dem ci yoon.
Voilà.
Mais daal ci espace politique moom, ñoom dañuy wax di dal ci kaw Pastef te doo dégg ñu wax ci Pastef lu baax. Doo dégg. C'est que man tey mënoon naa ñëw ma critiquer Ousmane Sonko. Ñi may seetaan ñëpp dañ ko war a accepter ndax xam nañ ne man Ousmane Sonko dama koy waxal lu baax. Su ma gisee loo xam ne jàpp naa ne baaxul, dama koy wax.
Dama koy
Nit ñi ne ah, Modou mii kat doon wax ci Ousmane Sonko chaque jour lu baax, bu waxee ni nañu dem ñu xool ba xam li wax dëgg la wala du dëgg. Su fekkee du dëgg, ñu ne ma Modou li nga wax du dëgg. Su fekkee dëgg la, ñu ne Modou li nga wax dëgg la, ñu xool ñu koy corriger. Mais yow bu nekk, mais yow ko xam ne doo wax ci Ousmane Sonko lu baax, lu xew nga ne Ousmane Sonko la, lu xew. Waaye yow man Maroc bu jël ay dossiers fédération mais confédération fédération Maroc bu jël ay këyitam dem saisir CAF, CAF ne nangu na suñu victoire, nga ne Ousmane Sonko ak Diomaye la, ndax lan ñu ne li ñu waroon meluñu ko. Mais attendez, mais.
Taxawaay bu ñu waroon am amuñu ko.
Mais yow, mais saa yi ndeyaa nañu wax ne dëgg na yéen tamit nag.
Parce que neen taxawaay bi ñu waroon am ci supporters yi, amaana buñ ko amoon.
Waaye yow Dañuy dem, dañuy waa léegi luñ bëgg ñu jël bi corps d'élite dem jëli supporters yi par force.
tey lii du kii. Coow li daal bëri na. Kekk mënul ne.
Luñ mën wax ak autorité yi. Kenn dafa ñemee taxaw fi ne Ousmane Sonko waxul ak autorité Maroc yi. Kenn dafa ñemee taxaw fi mu ne président Diomaye waxul ak autorité Maroc yi. Kenn dafa mën taxaw fi ñu ne fédération defuñ ci jéego yi ñu ci war a def. Loolu ku ko wax da ngay wax lu la neex rek.
Dëgg la.
Def nañ ci liñ ci war a def, mais bu nekkee Maroc moo braqué wu fi mu taxaw taxaw fa, mais tu les laisses faire.
Voilà.
Xam ne un jour viendra. Wala yow loolu boo amee yow nga ne Ousmane Sonko, mais yow attendez, ñun Macky Sall mi fi nekk, Ablaye Wade, malgré d'accord uñu ak ñoom, mais am na loo xam ne bu amee duñ ne ñoom la. Ñoom seen responsabilité ci réew mi nañ ko doxal ba mu mat. Mais yow léegi bu nekkee da nga bëgg a taxaw fii te lu xew nga ne ñoom la, après nga ne yow li ngay wax bu ci kenn wax, loolu moom da nga koy wax, da ngay nax sa bopp rek, ndax loolu moom mënul nekk. Kon na gën a yaatu dënn, mu accepté jeu bi. Voilà, mu def ko. Su bëggatul ñuy wax ci moom, bu bàyyee wax ci nit ñi rek, kenn dootul wax ci moom.
Am na solo, am na solo bu baax a baax, Modou. Ñu daal di jàll rek suñu beneen actualité ci Ousmane Sonko ak APT, Alliance patriotique pour le travail électrique. Nekk na daal coalition boo xam ni amaana Ousmane Sonko junjoon nañu ko ni ki 8 novembre. Jamono ji nag on peut dire que ne jël na forme, ndax gis nañ ci ñenn ñoo xam ne ci ay alliés lañ woon, mais ay alliés yu sûr comme ni ko Ousmane Sonko di waxee, ñoo xam ne depuis ba léegi ñoom ñooy ànd di cheminer ensemble. Tey nag ñu dem ba daal di bokk ci APT. Jamono ji nag ci la ñu projeté, Modou, mooy 2027 ak 2029. Ci wàllu dissolution assemblée nag, Ousmane Sonko àdduna ci ba xam le nag am na ay conséquences, te daal jàpp na ne que ne digalu ko ñi nga xam ne wala régime wala ki nga xam mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw, man day.
Ñu taxaw ci
Ci mbiru APT bi ci laay njëkk a ñëw. Li ma gëm mooy coalition bu andi nit ci nguur, bon kooku yéeg ci nguur, coalition bu dafa war a tas. Ku nekk dem defi leneen. Man loolu laa gëm. Ndax entretenir ay coalition day désavantager régime. Di wut di recaser ay nit, di def li, def li, def li, def li. D'accord naa boo jàppale nit ba accès au pouvoir, ngeen gouverner ensemble, loolu d'accord naa ci. Mais bon, ci pare ku nekk dafa war a dem wuti préparer échéance, parce que ñoom ñi ànd ñëpp ay candidat lañu woon, ñi ci nekkoon candidat laay wax. Bu ñu paree nañu demaat ñu defariwaat seen base, préparer waat pour ñëwaat bëri.
Moo gën toog de.
N'est-ce pas? Tey waa écurie Balla Gaye yëpp, bu ñu waxoon ne Balla Gaye rek mooy bëri, ñun ñuy suuf kenn du bëri. Waa Parcelles def ko ci Modou Lo. Waa Pikine def ko ci Eumeu Sène, ku nekk def ko, mbër yi duñ bari di.
Déedéet.
Mais bu combat bu mag amee, da ngeen dem jàppale mbër bu mag bi. Soo paree comme ku nekk dem bëri ji say combat.
Ah, noonu la ñuy def.
Mais pourquoi fii ñu buñ nee coalition rek, bu coalition accès au pouvoir rek, mu mel ni ab train bu départ, ku nekk war cee yéeg. Ay met Ablaye Tine mi di ci nga xam ne Ablaye Tine mënul génne 10 nit biir Sénégal, 10 nit, 1 ba 10 mënu ko am fii Sénégal.
Amu ko.
Yow mi nekk ci presse, yow da nga mës a gis ku ne la invité ma, man ak met ci parti met Ablaye Tine laa bokk?
Déedéet. Gisaguma ko.
Yow mës ngaa dox, ñi may waxal nii, internet yi nañ bind ci commentaire yi. Ku ci mës a dox ba gis nit waxtaan mën la man Maître Ablaye Tine ci parti am laa bokk?
Gisaguma ko de. Parti lu mu tudd sax?
Dama ko xam. Yow nga ñëw taxaw nga ne man ci laa bokkoon, ñi la fal. Déthié Diouf Biy wër naan récépissé am la ñu yore.
Déthié.
Da ngeen mës a dox ba gis nit ne leen man ci parti Déthié Diouf laa bokk? Mu ñëw gerefew ne ci laa bokk.
Xam naa ko nii de waaye.
Abdourahmane Diouf moom sax des fois nga gis ay nitam dem ci plateau yi. Bi nga xam ne dañ ko jël boole ko moom, Thierno Alassane Sall, Théodore Monteil, Marème Soda, ñooñu ñëpp, Thierno Bocoum. Ñu dajale leen bi am benn député benn. Mu leer ne Abdourahmane bu demoon élection législative du am plus fort reste. Mu dem candidature présidentielle, mënul jàll parrainage. Nga ñëw taxaw ne ci laa bokk. Aminata Touré.
Maa ko fal.
Moom mi nga xam Aminata Touré amul parti. Il faut nit ñi xam ko.
Amagul.
Non, amul parti.
Mouvement nag.
Déedéet, Mimi xelam la yore. Di utiliser expérience am. Soo waxee mu ne la maa nekkoon lii, nekkoon lii, nekkoon lii. Utiliser loolu noonu, yéen borom parti yu ndaw yi ngeen ñëw greffé mu yilif leen. Nga ñëw taxaw ne ci laa bokk. Li yow nga fekk benn locomotive boo xam ne dafa déparé fële 2016. Di yeb di ñëw, di yeb di ñëw ab train.
2014.
Wagon yi di 2014. Wagon yi di lonk, di lonk, di lonk, di lonk, di lonk, di lonk ba mu agsi 2019, dem élection ànd ak ay nit, wagon yi lonk yëpp. Mu dem troisième, yaa ngi dégg. Génn.
2022 ñëw. élection locale.
Continuer chemin Wagon yi di greffé wu, di greffé wu, di greffé wu, di greffé wu, di greffé wu ba mu agsi 2024. Nekk ngandem locomotive.
Dëgg la.
Génnee benn passager seen biir oto, Teg ko ci bopp réew mi. Yéen ñu jóge fële, ñi ama parti, ñi nga xam ne seen parti yi récépissé rek la ñu yore, amuñu nit, ak ki nga xam ne amul parti mun leen dajale. Ngeen ñëw taxaw ngeen ni kii ñun ñoo ko andi fii, alors que kii le travail a démarré depuis 2014.
Fu mu jógee sori.
Mais attendez, il faut nit ñi ñu am, xam nga ñun bu ñuy wax ci lii, nit ñi dañuy jàpp ne dañu amul sago ci Ousmane Sonko, alors que dañuy réalité la ñuy wax. On a vécu des choses yoo xam ne c'est venu de très loin. Ku jàpp ne Diomaye 2014 choix boobu rek moo ko andi ci pouvoir bi, mooy que tu n'as rien compris. Pastef bu njëkkoon bi ñuy dajaloo, je parle sous le contrôle de mon ami Papis Mbaye, bi nga xam ne tous les dimanches bu Ousmane Sonko waroon def déclaration, jaxa bi, yàlla na ko Yàlla yërëm, xam nga yéen ñi xamu leen jaxa bi. Jaxa bi c'était le moo nekkoon attaché de presse Ousmane Sonko.
Ah ouais.
Ñu bari xamuñu ko. Pape Ngagne mos na ko tudd benn yoon.
Dégg naa.
Dafa gaañu, yàlla na ko Yàlla yërëm, nekkoon l'Observateur.
Dégg naa tur bi ci Pape Ngagne.
Ñun jaxa bi, man arrivé na moment boo xam ne on travaille sur un projet ci fréquence rajo boo xam ne Ousmane Sonko dafa am ay nitam yu ko soxla woon. Man mii Walfadjri fii, man maa doon piloté affaire boobu noonu ci si la man la leen yebaloon. Man maa doon wax ak jaxa bi di créer rendez-vous yi entre Ousmane Sonko ak Sidy Lamine. Bu Ousmane Sonko bu ñëwoon fii Walfadjri, dañuy nuyonte mu yëg, kenn xamu ko. Les dimanches yi mu doon def point de presse bi yooyu noonu Walfadjri, Papis Mbaye lañ ko doon yónnee, du ànd ak journaliste, moom kese mooy dem, bu defee déclaration mu ñëw ñu teg ko. Mooy nit ki foofu la jógee. Ousmane Sonko boobu noonu su joxoñoon boppam kenn du ko fal. Mënul woon joxoñ kenn. Mais après, qu'est-ce qui s'est passé? Le Pastef a travaillé, conscientiser nit ñi, les gens di adhérer massivement, di dem di dem di dem ba mu nekk une force politique incontournable. Ñu andi seen candidat fal ko. Yéen ñi nga xam ne boor bee ngeen nekkoon ak yéen ñi nga xam ne da ngeen tasaaroo woon, kenn xamul foo leen nekk, ngeen dajaloo bëgg a ñëw ne lii ñun ñoo ko moom. Mais il faut arrêter.
Ñoo ko fal.
Mais il faut arrêter. Man loolu dama koy wax ba bay sàngoo suuf, lu ma ci fekk ma jël, parce que c'est la réalité.
Non, dëgg la, réalité bi rek nga wax.
Tey ñu ñëw, li jaadu woon mooy man d'accord naa ñu former benn bloc présidentiel, parce que ñoom ñoo nekk ci nguur gi. Ni ñu ko tuddee baax na, mais quand même mu am connotation boo xam ne doone lii diw la, comme yooyu ñu c'est que dafa am yoo xam ne.
Allez-y.
Dafa am yoo xam ne dafa doxul. Pourquoi ñu war ko andi Pastef ñëw ba agsi ba ci nguur gi, war a def ak yoo xam ne yu passé la? Une coalition bu ñu Diomaye président, kon ñoom demee s'il arrivé Diomaye nekkul candidat, comment nu muy tudd?
Question la nag Modou, question boobu solo pourtant nga posé nag.
Non, niñ dajaloo nii coalition Diomaye président. Diomaye moo yor cëggal guyam ci candidature am. Bu demoon tey ba élection présidentielle jot, mu ne man duma candidat, coalition bi nu muy tudd? Xam nga kon teg coalition boo xam ne dafay dajale. Anonyme, nga xam ne doo ne diw la. Ñu ne comme ñu ne apte. Wala ñu ne acte, wala ñu ne leneen ak leneen. Ngeen dem, soo leen demee ba waxi candidature jot, ngeen dajaloo, boo leen amee consensus ci am benn candidat, ngeen am consensus ci am benn candidat. Boo leen amul consensus, ku nekk dem wutali boppam. Mais boo leen amee consensus boobaa, coalition bu leen neexee ngeen soppi tur bi ne ko coalition Ndeya président. Parce que c'est pour un moment.
Voilà, après bu jàllee c'est fini.
Ci non, jeex na.
Voilà.
Politique noonu lañ ko war a defee, mais munoo ñëw. Man maa ngi leen di giñal ci Yàlla ak sama koor gi, maître Ablaye Tine, wallahi azim, élection bu mën a dem fii ci Sénégal du am sax conseil municipal. Non Ndeya, c'est-à-dire que da ngay wax après dañuy jàpp ne sax da ngay des fois damay dem damay seetaan sama ma ne wax man maa doon waxee nii, mais après da ngay xam ne da ngay gis loo xam ne c'est tellement visible. Nit ñi bëgg ko bind.
À l'œil nu Kay.
Yow ay maître Moussa Diop, ay Ablaye Tine, c'est des gens que je respecte, mais politiquement ils pèsent absolument rien. Pape Djibril Fall moo leen ëpp mérite, ndax Pape Djibril, quoi qu'on puisse dire, demoon na ca ba leen am benn député. Quoi qu'on puisse dire, jàll na parrainage ci élection.
Les serviteurs.
Anta bi nga xam ne elle est arrivée barki démb, elle arrive à faire des choses politiquement yoo xam ne ñoom ñoo ko. Mais Ablaye Tine, yow bi ñu koy njëkk invité fii Walfadjri, bi muy créé parti jógee France, ñoo day créé parti fii ñëw fii nii, boobu ba léegi da ngaa gis parti avancé.
Xam naa mi ngi ci sa nekku ci
Léegi nag man le truc dans tout ça là, man kenn rek laa ci mere, muy président Diomaye. Wax dëgg fa Yàlla, Ndax man boo xoolee, man ñu bari dañ doon wax naan Modou mi pro Diomaye la, ndax man damaa jàpp ne Diomaye nit ku dal la. Dama jàpp ne c'est quelqu'un de très lucide. Dama jàpp ne choix bi Ousmane Sonko def ci moom du hasard. Jàpp naa nit ko bari qualité la. Moo tax coow bi muy soog a jug, man boo xoolee tout le temps bu ñu doon wax, dama naan ndeyaa man ay dégg naa yóbbuwuma. Def nañ, def na li, def na li ci ay néeg, yóbbuwuma. Damay xool Diomaye li muy jëf ci penc bi. Mais depuis bi mu jëfee ci sortem bi ak coalition Diomaye, dama am beneen perception ci moom, ndax dama jàpp ne lii am yëpp moom moo ko nangu. Moom nag am na, il a ses raisons hein, mais dama koy woo moom président Diomaye. Xaw ma ndax dina ma dégg, xaw ma ndax du ma dégg. Na dem mu seetaanaan ñetti déclaration yi mu njëkk a def bi mu nekkee président de la République. Su fekkee jàpp na ne il est conforme avec ces déclarations là, alhamdulilah. Mais man su ma dégloo ñetti déclaration yooyu noonu, ma dégloom bu mujj bii mu def, xëy na maa ngi koy xaar ci avril bi mu wax ci interview boo xam ne xëy na, parce que discours à la nation, c'est vraiment protocolaire ba nga xam ne yenn yi du ko ci mën a Waaw, moo tax maa ngi xaar mu def benn entretien, mu éclairer ay propos am.
Entretien yi gëj na koo def de.
Booba man dinaa am neen nu may xoolee. Mais ñetti lim ñu njëkk a dénkaane, man ci loolu laa taxaw ba léegi. Moo tax ma jàpp ne dafa war a corriger yii di am, te xam ne Sénégalais yi duñ denc di ko fonk. Su fekkee ne mu ngi fonk Ousmane Sonko. Li may wax nii waxi sénégalais la. Ku xam sénégalais ni muy réfléchir ak sénégalais mentalité bi muy doxee. Tant que moom président mu ngi fonk Ousmane Sonko, sénégalais yi dañuy continuer di ko fonk. Waaye bu nit ay nit defee loo xam ne dafay doye di Ousmane Sonko, sénégalais ci lañ commencé di denc ci moom.
Dëgg la de.
Loolu il faut mu xam ko. Ñetti déclaration yi mu ko renvoyé nag, benn bi point de presse la bi ñu def conjoint ca Azalaï. Benn bi mooy bi ñu ko bi mu nekkee président te def ko Radisson, mooy première sortie en tant que président de la République. Beneen bi mooy première interview bu mu joxee ci presse bi. Ma ñett yooyu laay dajale.
Mooy entretien boobu noonu boobu.
Ñett yooyu ci laa koy téye.
Bu am solo sax.
Te loolu noonu na ko sàmm, ndax mu ngi ci bopp nit ñi, mu ngi ci réseaux sociaux yi, mu ngi ci internet bi, du deñ ba mukk. Te man dama jàpp ne nguur jarul yenn yi. Moo tax waa coalition Diomaye président matuñu warax waa Pastef. Moom Diomaye nag bu nekkee ne fii dañ naan ku ñeme dañ laa déey, bu nekkee daf leen a déey, ñoom mun nañ jàpp ne mun nañ affronter waa Pastef, mais munuñu ko.
Déedéet, digaluma leen ko sax.
Moo tax da leen war a freiner.
Politiquement.
Waxu mu freiner ñu tas ko de, man d'accord moom parce que ñu tas ko. Mais nañu xam ne ak lu mën a xew, Ousmane Sonko moom cër bi mu war a am dañ ko ko jox. Après nag ñoom ñu dem wuti. Ëllëg bu nekkee ñoom massifié nañu ba tey échéance taxaw, ñu ne ñoom ñoo ëpp doole Pastef, mais réalité politique la, Pastef da koy nangu, ndax Pastef dafa fekkoon ay parti yu ko ëpp doole, muy xeex ba ëpp leen doole, taxaw ne maa fi ëpp doole, maay roi des arènes. Mais ñoom bu ñu demaatee ci ay élection, ñu wane ne Ousmane Sonko ñun ñoo la ëpp doole, bi boobaa ñoom ñoo doon roi des arènes. Boobaa nag ñoom mën nañ dicter conduite bi nga xam ne moom lañ bëgg a am. Man loolu rek mooy sama problème. Mais jàpp naa ne ku nekk mën ngaa exister, ku nekk dem. Léegi nag li Ousmane Sonko wax ci Assemblée nationale, foofu la ñuy daanelee. Am réew, xam nga nag président Diomaye, encore une fois aussi maa ngi koy waxaat, buy waxateeg sénégalais yi, na ko mesurer ba mu xam faisabilité mu soog ko wax sénégalais yi.
Maanaam loo ci bëgg a wax?
Dafa def discours 31 décembre. Mu ne ci premier trimestre bi dina def ay réformes. Premier trimestre tey la lan? 19.
Tey la 19.
11 jours moo ci des te benn réforme dugal guñ ko. Dama bëgg nag président bu toogee, loolu moom du Diomaye, du Sonko, même Ousmane Sonko demee bu Yàlla defal mu nekk président, su ko waxee ni lay toogee wax ko. Bu defee discours à la nation, wax ak sénégalais yi, joxe délai, da nga war respecter délai boobu noonu ci biir ci, ndax ëllëg booy waxaat ak ñoom, il va encore parler le 3 avril.
Te loolu la Effectivement, ouais.
Dafa waroon fekk instant bi bu ñëwee taxawaat mën nañu réforme yi ma leen waxoon 31 décembre def naa ko, fii laa ci toll.
Mais à chaque fois dañuy wax ne réforme yi ñu ngi ci. Ñu ngi
Non, biir dafa ne non, dañ dem déglu discours bi. Xam nga annoncé ay réforme te joxe woo fourchette date amul problème. Mais boo annoncé ay réforme ne ci premier trimestre. Premier trimestre mooy 3 weer yu njëkk yi. 3 weer yu njëkk yi jeex te defuloo ko. Kon da nga li nga wax na askan bi defuloo ko. Te discours président mën nga def ay interview wax yoo xam ne du am, mais boo taxawee adresse à la nation di wax ak sénégalais yi, li nga wax da nga ko war a concrétiser ci délai bi nga wax. Muy moom Diomaye, muy Ousmane Sonko, mu ne keneen comme ci mën a doon. Là je parle Au président de la République bu Sénégal ak ku ko mën a incarner. Te waxoon na day def ay réformes, 11 jours moo des ci balaa muy tenir, balaa trimestre bi jeex. 15 jours mu teniraat beneen discours, te mënuñ ñëw na mu ñuy waxaat li mu ñuy waxaat de naan réforme yi ma leen waxoon. Moom dinaa ko defaat ci trimestre bi. Loolu mënul nekk. Loolu day tax nit ñi nga di leen jox ay éléments de langage yoo xam ne mën nañ di la ci weddi. Président de la République, mënuñ la fal. Constitution jox la ay prérogatives, ñu fal ay député. Constitution jox leen ay prérogatives, ñu ne waaye kii moom, yow président de la République moom, yow moom saa su la neexee rek mun ngaa dissoudre nii. Su ma nee saa su la neexee mooy heure bu assemblée amee ñaara mun nga ko dissoudre. Mais loolu c'est un précédent très dangereux. Sénégalais am nañ droit fal un président de la République, jël opposition jox ko assemblée. Sénégal, les Sénégalais am nañ droit boobu noonu.
Am nañ droit boobu.
Léegi pourquoi président moom war a am droit wu chaque 2 at mu dindi assemblée bi? Dañuy wax, c'est que ay principes yu terre à terre la.
Heure bu la arrangé nga.
Sénégalais ñooy fal. Mën nañ la fal président de la République, jël majorité assemblée jox ko opposition. Sénégal am nañ droit boobu noonu. Waaye yow ñu ne la yow chaque 2 at li Sénégalais décision yow mën nga ko dindi. Non, kenn warul am pouvoir boobu noonu. Léegi nag suñ constitution nee na mën na ko dissoudre bu amee 2 ans, waaye waru koo mën a def nag ci benn mandat tamit nag.
Waaw, na tasoon na ko fi.
Non, mais waru ko benn président, maanaam nit président. Ci sa mandat benn yoon nga, maanaam waxuma sax mandat waat de ñaari mandat, maanaam yow mandat bi même bu nekkee deux la, yow ci sa magistère benn yoon nga war a mën a am droit tas assemblée nationale pour respecter la volonté populaire qui s'est exprimée. La volonté populaire s'est exprimée à travers la liste de Pastef, jox leen 130 députés, amul benn mbindee bu ko war a tas. Léegi nag beneen régime bu ñëwoon, xëy na nga soxla majorité. Mun nga dem nga tas ko, te loolu dañ ko war a encadrer sax, dañ ko war a encadrer. Xam nga dañu war ko encadrer. Assemblée li ko war a mën a tas mooy ñu créer blocage institutionnel. Man foofu la ñu war a waxee waxi tas.
Par exemple bu président soxlawee dugal fa li nga xam ne projet de loi.
Waaw, ñu rejeté ñu sans argument.
Voilà.
Peut-être ñu def ko ci benn durée nombre bi, comme ni ñu lay waxee làmb. Heure bu la mbër mi songee nga arrière génn, boo matee juróom perte nga combat bi.
Da ngay perte combat bi.
Yaa ngi dégg. Pour man dañ ko war a yóbbu foofu, maanaam assemblée am benn quota boo xam ne su koy def ay rejet yoo xam ne da koy def de manière volontaire wala ay mbiru politique, président war a mën a taxaw na appeler la constitution pour ñu dissoudre ko. Te loolu sax pour man dañoo war a wut beneen organe boo xam ne mooy def loolu. Par exemple tey su fekkee ne assemblée dafay rejeter ay mbiru état, def ko de manière délibérée, président mën a saisir lu mel ni conseil constitutionnel, ñooñu jël décision pour tas ko. Te ñooñu bu ñu koy tas, dañuy président day constituer une équipe, ñu dem défendre seen idée, assemblée constituer une équipe pour défendre ay idées, Mu soog ko war a mën a bu kee kooku mën a trancher.
Ses idées, voilà. Démocratie nga wax de.
Mais dañ loolu la ñuy ñaan day ci loolu lañ bëgg àgg. Ci loolu lañ bëgg àgg. Dañoo bëgg réew am réew mu baax. Léegi wala boog su ñu joxee président mandat wu chaque 2 ans mën a tas assemblée nationale, dañuy jox assemblée tamit mandat wu chaque 2 ans bu ko neexee mu daan président de la Ah mais bi ay forces yu dajaloo la.
Ah, lii loolu. Muudu nag.
Ndeya, ay forces yu tolloo la.
Loolu moom.
Billahi, non, xam nga lan la, c'est que li dëng ndeya buñ ko nanguwul jubbanti.
Député yii dañoo am liberté.
Non ndeya, li dëng buñ ko nanguwul jubbanti jaratul ñuy dëkk cim réew. Déggoo li ma la wax, yow da ngaa ñëw.
Mais tam Moodu, mënuñoo jox réew mi ku nekk nag nga jox ko li nga
Kon da nga koy dindi ci ñëpp, nga teg organe bi ma lay wax, nga teg conseil constitutionnel boo xam ne dafay am prérogative yooyu noonu. Su fekkee président gis na loo xam ne doxali assemblée do, xam nga conseil constitutionnel ci justice nga leen di rattaché.
Waaw, fa lañ bokk.
Assemblée mi ngi dox doxin boo xam ne jaaduwut, comme li fi amoon bii passé ak régime mu ñoom Macky Sall. Nga yóbbu loi débat d'orientation budgétaire, ñu rejeté ko, ñu ne sa ministre finance dafa jóge ndax la ñu ne Ousmane Sonko dafa ne du fi ñëw. Xam nga yooyu c'est très vraiment terre à terre. Nga bëgg a voter budget, ñu ne duñ ko def ndax naa yooyu da nga koy dajale, nga constituer ce pool d'avocat, ñu dem déposer seen recours conseil constitutionnel, ñu ne assemblée bii nii aptatul pour légiférer au nom des Sénégalais. Assemblée andi seen argument, ñu dem conseil constitutionnel, ñu am collège juge, ñu défendre ko, ñee défendre ko, ñu rendre seen décision. Boobaa bu ñu nee nag dañ ko tas, conseil constitutionnel mooy jël décision bi tas assemblée nationale. Mais dama ne bu nekkee loolu amuñ, bu nekkee dañoo jël président bi nga xam ne dafa ñëw ne Sénégalais yi fal leen ma, ñu fal ko. Ay député ñoo taxaw ne Sénégalais yi fal leen ma, ñu fal leen, ñu ne non, waaye président bi moom chaque 2 ans mën nañ ko kii. Mais Am na foo xam ne bu ñu fa demoon moo doon gën a bon.
Loolu moom.
Est-ce que xam nga ne 2022 bi Yewwi Askan bi amee 80 députés, Macky Sall dafa def projet de loi jébbal ko assemblée nationale ne.
Ne leen nañ ko may heure bu ko neexee mu tas leen, mais loolu gënoon bon.
Dañoo bañ ba effectivement.
Loolu gënoon bon. Xam nga, réew nag dañoo warul tëgg ay loi am à l'image des personnes yi koy incarner. Dañ ko war a tëgg mu nekk à l'image loo xam ne du peuple bi nga xam ne ñoo aspiré.
Moo tax Ousmane Sonko wax ci projet de loi boobu.
Mais li malheureusement tey bu ñu ko dindi woon tey du appliqué wu. Te boo ci dugalee ay dispositions transitoires, daf ñuy dugal ci la ñu daloon ca Wade ba muy changer mandat bi. Yaa ngi dégg? Te loi bi da nga ko war a bind mu war a am mu war a bañ a am ay mandarga yoo xam ne dañ naan ci temps bii la wala ci lii bii la.
Wala ci jamono bi.
Te mun nañ ko def nag, xalaat ci def ko, mais man tant que dama jàpp ne tant que assemblée mu ngi fiy nekk di défendre intérêt sénégalais, que moom président de la république mu jubóo premier ministre, mu bañ a jubóo premier ministre, tant que assemblée mi ngi jouer rôle, dafay war a nekk. Pourquoi pour des raisons politiques ñu war ko tas léegi, dem jëlaat lu toll ci plus de 10 milliards xaalisu Sénégal pour organiser ay élection? Léegi bu ko organiser waatee, parti ba fa amoon majoritaire amaat fa, Pastef amaat fa 130 députés, après da ngay demaat nga ne 2 ans encore dama koy tasaat.
Non.
Nga ne da nga koy tasaat kaña 2029 avant. Mais attendez, loolu réew mënuñ doxee noonu da yaay yéen tamit nag.
Déedéet.
Il faut sénégalais aussi ñu xam lu nu bëgg. Ay querelle politique yàgg na fay am, mais mu des ci parti politique yi. En ce qui concerne les institutions et la gestion des deniers publics et de l'État, ñu war ci nekk au-dessus. Boo tax Diomaye bi mu defee discours, mu ne dafay génn ci instance Pastef bi ndax dafa bëgg a nekk au-dessus de tout le monde. On avait ñun ñëpp apprécié, ndax loolu moo nekk ci ay charte Pastef. Waaye bu demee ba après mu jóge ci bëgg di entretenir benn coalition pour am beneen mandat, après dañ koy naan wàcc nga fi nga nekkoon. Boobaa nag boo duggee ci champ politique bi, comme li mun a Cheikh Bara fois dootoo ko mën a reprocher dara, ndax ki muy waxal adversaire politique la wala allié politique la wala nangam politique la. Réew mi il faut ñu nangu réformer ko comme ni ñu ko war a réformer pour mu jëm ci kanam.
Incha Allah am nañ ci yaakaar bu baax a baax, voilà, parce que depuis lors ñu ngi ñuy wax que ne ci réforme yi la ñu nekk et que changement daal dina am bu baax a baax. Ñi ngi xaarandi loolu la. Yérim Seck nag dikkaat na ba wax ci candidature Macky Sall ci ONU. Xamal nañu sax ne carrément que ni Macky su jàllul daal ca Nations Unies, su ñëwee fii Sénégal en 2029 dina gagner 79 %. Voilà, ci premier tour nag teg ci. Su dee dafa jàll nag, Amadou Ba su ñëwee dina gagner avec 60 %. Te naan nag bind leen ko, voilà, Modou bind ko nga xaatim ko. Yérim moo wax loolu.
Waaw, Yérim day xam nga daanaka dañ koy war a brosser rek te dem, ndax fi mu toll nii moom koor gi mu ngi dem, xiif gaa ngi gën a métti. Xam nga Yérim Seck, nit ki dañ ne bu la joxee ndékki, dig la añ, sa xel dina dal.
Waaw.
Léegi ma damay arrière tuuti ci li ñu Yérim waxoon ci élection yi di ñëw. Bu ñu waxoon Pastef du am benn candidat.
Waaw, loolu la ñu waxoon.
La ñu waxoon de, voilà. Pastef moom képp ku fa bokk doo am candidat. Loolu la ñu waxoon.
Waay.
Pastef am na candidat. Kon waxam ji dañ na. Mu ne Pastef bu faloo fii dinañ lekk ay ñax. Fan yii paase sax waxaatoon na dañ lekk ay ñax, waaye dafa mel ni ñax yi bi baa andiwu ko de.
Andiwu ko.
Sortie bi, ñetti sortie bi def nii, andi ci benn yoon ñax.
Non, indiwul, xam na.
Man de boobu mu ko waxee ba paase dafa foog ne waa këram ñooy lekk ñax.
Non.
Waaw, mu ne Pastef bu ñu faloo Sénégal yi dinañ lekk ñax. Pastef fal na 2 at lekk guñ benn ñax.
Lekk guñ ñax de moom, xam naa dara.
Yaa ngi dégg baax na ma lay wax.
Waay.
Mu ne Sénégal fi mu toll nii Macky Sall rek moo ko mën a yor, ndax Macky Sall dafa dem ba jekku réew mi ngi ndengeñ ko. Macky Sall mu fi jógee ba léegi 2 at réew mi ngi dox. Waaye yéen waxam yooyu ak yeneen ak yeneen dama andi yi ne parce que moo bëggoon rappeler yi mu wax yëpp dina bari. Léegi nag comme yooyu mu ñu waxoon ñun gisaguñ ko. Yii mu ñu wax moom duñ ko xaar.
Waaw, te nee na bind leen ko de.
Waa de léegi dañ ko bindoon te gisuñ ko, léegi ñu bindoon dañuy bàyyi ba gis ko ba pare. Ndeyaa.
Mar kay bi daa mujjee fee.
Non, léegi mu ñu waxoon dañuy bàyyi ba gis ko, maanaam dañ naan bor du am rakk.
Waaw, loolu am.
Mënoo ñu wax benn mbir gisaguñ ko nga bëgg ñu waxaat leen, duñ ko nangu. Lam ñu waxoon ne ñu ngi koy xaar di ko téye, man maa ngi xaar ñuy lekk ñax. Heure bu ma gisee nag xëy bés gis nit ñi di lekk ñax, ma ne ah, Yérim la waxoon ma ngay ñëw de, prophétie bi. Bu wax ne Yérim lu mu ma waxati ma gëm ko.
Loolu doo ko gis.
Waaw, boo ne Yérim lu mu ma waxati ma gëm ko.
Dëgg la.
Waaye comme lekk guñu ay ñax, mënumaa gëm ne Amadou Ba dina fi ñëw.
Te Pastef am na candidat.
Waaw, ne am, waaw, xam nga sax boo paase ne garaaw, mais lekk ñax bi moom maa ngi koy xaar ak xëñ na. Léegi nag dafa am loo xam ne xel da ko nanguwul.
Allez-y. Mooy lan?
Man de du ma wax ne Amadou Ba nekk président de la république, du ma ko wax mukk, ndax Yàlla rek a xam kuy nekk président de la république. Waaye Khalifa Sall moom du nekk président de la république.
Khalifa?
Waaw.
Ndax lan?
Dafa âgé.
Atam maytu ko.
Waaw, Khalifa dafa mel ni oto yi am plus de 10 ans. Oto bu am plus de 10 ans moom mënatoo am matricule Sénégal. Xanaa ñu kii la ñu koy waxee sax, ñu njaab la njaab.
Xam nga njàpp, dégg naa nag policiers yi. Après naa la nettali sama altercation policier bi tey.
Mais mun naa joxoñ de.
Xanaa ñu njàpp la, policier yi moom dégg naa dañuy yor ay oto di ko njàpp.
Ah bon?
Waaw, njàpp, xam nga njàpp. Njàpp mooy da ngay am oto boo xam ne amul kayit.
Ah ouais.
Nga dem wutal ko numéro fenn ci dëkk bi. Wutal ko carte grise boo xam ne jaaruloo ci circuit bi amee kayit. Oto boo xam ne fayul douane, jaaru service des mines.
Ay, loolu wóorul de.
Waaw, mooy moo tax ma ne Khalifa moom fi toll bu nekkee candidat rek mooy dañ koo njàpp.
Ah, daal dañ koo jaar daal ci.
Dañ ko jaare si, voilà, ndax Khalifa Sall ay atam élection 2029 maytu ko mu nekk candidat. Kon
Mais mën naa joxoñ de, parce que joxoñ dafa xel.
Waaw, mais moom la ñuy wax, dafa ne Khalifa mooy gagné. Ndeyaa bul defal digi wiiri wiiri nii di ma jéem a andi ay porox ndoll. Khalifa lay wax ne. Maanaam dafa ne Khalifa dafa ne.
Macky Sall.
Macky Sall, bu dul Macky Sall Amadou Ba. Bu dul Amadou Ba Khalifa, bu dul Khalifa Idrissa. Ma ñëw ci Khalifa ak seegu ma ci Idrissa nga naa ma Idrissa tamit moom xam naa du nekk président de la République.
Ndax lan moom tamit?
Ndax Idrissa Seck dafa am benn femme bu bindoon, benn borom xam-xam bu nekk bitim réew ne Idrissa Seck mooy nekk quatrième président de la République Sénégal. Gisuñ ko quatrième, gisuñu ko cinquième. Kon damaa jàpp Idrissa Seck mu nekk sixième. Te Idi bii ma gis nii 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 nii, boo xatee ci politique rek. Xëy na am na fu réew mi tollu dëgg dëgg dëgg.
Daa mel ni raxasu na ci.
Ndeya, nga andi Khalifa jox ko président de la République, andi Idriss Seck jox ko président de la République. Amadou moom du ma ko bañ, ndax Amadou comme mi ngi ci làng gi di dem, du ma ko tudd. Ñaar ñi boo leen andee ne mën nañ nekk président de la République, xam nga kan nga yeb? Sénégalais yi.
Ah.
Waaw.
Waaw, Idi de moom xam nga Idi xaw ma.
Xam nga Wade a été président de la République en 2000.
Yérim de. Waaw.
Ginnaaw bu mu xeexee ba sonn ba dem toog pare ba découragé sax, Sénégalais yi dem jëli ko. Xam nga la ñu jëli woon ko?
Lu tax?
Parce que boobu dañoo amuloon ku ko mën a wutu fii. Xam nga des fois dafay baax ñuy def histoire politique tuuti.
Waaw, da ciy baax de yenn saa yi.
Abdou Diouf dafa nekk guy gu rëy gi. Ne fi kenn mënu koo daan, kenn mënu koo daan. Waaye combat yi muy am ak Ablaye Wade day yàgg lool, ca fin ba la koy daan. Ñu dema dema nag ba àgg nag ci dernier combat bi nag.
Waaw.
Landing Savané mu ngi fi, Ablaye Bathily mu ngi fi, yaa ngi dégg. Djibo Leyti Ka, yàlla na ko Yàlla yërëm, mu ngi fi.
Mi ngi fi.
Ousmane Tanor Dieng, yàlla na ko Yàlla yërëm, mu ngi fi.
Amiin, amiin.
Moustapha Niass mu ngi fi. Amath Dansokho, yàlla na ko Yàlla yërëm, mu ngi fi. Ak parmi tant d'autres, Ibrahima Fall, keneen ak keneen. Ñoom ñëpp ñu dajaloo. Waaw, muy dajalee ñoom ñu xam ne seen biir ñii ñëpp kenn mënu ko cee daan.
Ñoom de.
Ñoom ñëpp ñu ne nañ dem jëli Ablaye Wade France. Bu ñëwee buñ ko ngembee, wutal ko débat di bi sëriñ sàngam jàpp, sëriñ sàngam jàppale ko bi ba moom pour soxla Abdou, ndax Abdou Diouf fi mu toll nii tànk yi yànq na.
Am ay Conseils yu baax.
Waaw, ndax am lépp tànk yi yàq na, yànq na. Maanaam ki yoroon cumikaayam ci côté bi, Moustapha Niasse bàyyi na ko. Ki yoroon ci ko wàllu ci côté Sine, ci waru dans le Sine Saloum.
Waaw.
Moustapha Niasse bàyyi na ko. Ki yoroon cumikaayam ci côté Fouta ci politique bàyyi na ko. Abdou moom fi mu toll nii moom galgal ko yomb na. Waaye ñoom xam nañu ñoom ñi ko wër yëpp kenn mënu ko cee galgal. Ñu dem jëli Ablaye Wade mu xam ne yoroon na galgal bu yàgg boo xam ne jàpp na ne bii moom bu ko galgalee rek mu daan. Biñ ko jëlee jee sax moom il n'en revenait pas. Non, baax na, kii moom mënatuma koo daan, nangam nangam. Gars yi ne ko ñëwal, waa ji tànk yi dëgëratul, boo jaaree flanc bi, boo jaaree fii, ñun ñu jaar fii, wër ko ndomba daan Ablaye Wade ñëw, effectivement ñu wër ko ndomba daan ko.
ko. Ko ndoom mu daan ko.
Bañ ko wëree ndomba daan ko nag, ñoom dañoo ci lañ jàppee ne ndeke fii président bu fi nekk boo ko wërul ndomba doo ko daan. Ci la coalition yi commencé bari. Xam nga histoire politique la. Ci la coalition yi commencé bari. Léegi nag heure boo jubee élection rek da ngay jàpp ne il faut nga wër ndomba.
Ah, wut ay nit.
Waaw, bi ñëwee 2007 Ñu wër ndomba Ablaye Wade, mënuñ koo daan.
Wala wut ay leader.
Ñu ñëw 2012 wër ko ndomba daan ko, mais bañ koy daan dafa fekk Ablaye Wade tànk yi baaxatul tamit.
Waaye comme Abdou Diouf.
Waaw, comme Abdou Diouf tànk yi yàqu na ba Ablaye Wade daanaka Macky Sall génn na jaar nii malgré gars yi naan politique. Idriss Seck mi nga xam ne moo doon ci mukaayam yi gën a mag génn na, ñu wër ko ndomba daan ko. Léegi nag tey ku jàpp ne yow il faut ngay wër ndomba rek di daan nit, da ngay juum, ndax balaa ngay daan kii il faut tànk yi yàqu ba pare. Mu nekk mën xam ne mënatul dem.
Mënatul dara.
Kon dem dem ñëw taxaw fekk fi ñii nga xam ne musuñoo bañ ngemboo ba tey musuñoo am combat sax ak roi des arènes, nga naan leen bu làmb ji di ñëw moom ñii buñ bokkee moom dañuy daan roi des arènes, loolu mooy da ngaa yeb sénégalais yi. Kon comprendre nga li ma ko wax.
Bu baax sax, comprendre naa bu baax.
Dafa am ñoo xam ne mënuñoo am combat ak roi des arènes, xam lu ñu mën.
Luñ mën.
Franc di bëri roi des arènes, ñoom ñu ñëw jàppale ko, tuusle ko, gunge ko, Mu daan ñu yenn yóbbu, waaye ñoom mënuñoo daan. Politique noonu la xaw a mel. Léegi nag Sa Thiès day bëri ak Modou Lo.
Waaw.
Bu la neexee nga ne Sa Thiès mën na gagner roi des arènes ndax am nañ combat. Waaye ñoom guy gi bu ñu demee ne day jàppale Sa Thiès ak ñooñu taxuñ mun ñu daan Modou Lo.
Déedéet, taxul.
Loolu la mbir mi tuddee. Mu xaw a mel moo tax nag ku taxaw naan guy gi moom bu ñëwee moom day daan Modou Lo.
Day daan Modou Lo.
Mooy da ngaa yeb doo làmb rek. Moo tax Khalifa Sall, Idrissa Seck ak ñooñu mu tudd, Amadou Ba du ma ko tudd ndax comme Amadou mi ngi ci géew du ma ko tudd. Jàpp naa ne ñoom ñëpp buñ dajaloon sax muñ daan kenn. Kon bu taxawee tey naan ñu Beneen bi mu wax nag mooy Macky Sall bi nga xam ne comme kaaw bi mun na am.
day prédire rek.
Mooy comme kaaw Ablaye Wade 2000. Ñoom bu ñu jàppee ne mun nañ taxaw jëli Macky Sall andi ko, waaye day fekk mu nekk mbër mu am fit, te Macky Sall amul fit.
Eh, Macky amul fit.
Macky Sall.
Waaye ba léegi dañoo wëgul.
Damay ragal bu ñëwee tapis vert bi ñox ñu forfait leen ndax mbër ma moo dul ñëw pour bëre. Xam nga moom ci xaw jaaxal te ñoom ñëpp bu ñu dajale woon ne ko Macky kaay, affaire bi nag gars yi réew mi doyal na ñii moom boo ñëwee rek leen di song. Day daan du ma ñëw de.
Parce que législative loolu lañ ko waxoon
day naan du ma day daan du ñëw. Wala mu ne dem leen ba gagné ba pare mu ñëw ñëw. Te xam nga nag bu la nekk bitim réew nag yóbbante laam yóbbante galgal ubul làmb.
Ubul làmb.
Te Macky Sall du ñëw fi campagne yi, man maa la ko wax. Kon naka lay ñëwee pour
Législative doon nga ma wax ne ma Macky du ñëw, ma ne la dina ñëw, nga ne ma du ñëw.
Waxoon naa la Macky Sall du ñëw, waxoon naa la Karim Wade du ñëw. Man yi may wax dama koy teg fu leer, du ma waxantu nii ci àll bi.
Voilà.
Mun naa juum nag, mais damay daj balaa may wax dara dama koy dajale dajale ko ba pare soog ko wax. Waxoon naa ñëpp duñ ñëw, Macky Sall du ñëw, waxoon naa la du ñëw campagne.
Moo taxit de.
Annoncé nañ ko ñëw. Gis nga tey 2029 tey ñoom ñi nga wax ni ñëpp buñ dajale woon ne ko Macky kaay, réew mi ñor na, kaay jëlaat ko, Sénégal yi nee nañ nga ñëw, wallaay du ñëw, fit bi day gis. Du ñëw, day naan kay investir leen ma ngeen dem ngeen campagne.
Boo leen gañewee.
Boo leen gañee nag dinaa Voilà, waaw, bu gañee ñu ne ok léegi wa protocole président fekk nañ ko Maroc jël ko Mais du ñëw fi campagne.
Après ma ñëw leen fale. Jëli nañ ko.
Mbër moo xam ne nag mënoo ñëw bëri nag mënoo ub làmb.
Voilà, loolu day yomb de trop.
Voilà, kon jàpp naa ne waxi Yérim yi littérature la rek la. Waaw, bu ma gisee ñax yi nag, bu ma heure ma gisee Sénégalais yi lekk ñax rek dinaa commencé nekk bàyyi xel ay waxam.
Incha Allah Te loolu du am.
Waaw, incha Allah.
Merci beaucoup Modou, am na solo bu baax ba.
Jërëjëf Ndeya.
Waaye nga daal di tàggoog ñi bàyyi xel.
Tey moom Xam naa ne j'espère que gars yi émission bi kii na ne parce que moom damaa xaw a sonn lool sax.
Non,
ndax démb fi lañ nekk def émission ba 2 heures nangam daanaka.
sonn ngeen wax Dëgg fa neex Yàlla.
Après fajar la ñu tëdd.
Waaye.
Ba tey xëywaat ñëw liggéey si waat jomme tey nga andiwaat ma nii diri ma nii. Nga ma fi nii Bon, mais j'espère que li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko.
Def.
Encore une fois ñu ngi baalu Sénégalais yëpp ak di wax suñu équipe bi nga xam ñu ngi ñuy bàyyi xel, gars yi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, kontaan ci yéen. Ñiy apprécier ak ñi apprécier wul yëpp. Xam nga nit même bu toogee di la seetaan, même bu d'accord ak yow, am na mérite nga jaajëfal ko ndax toog na seetaan la ba nga mu jeex. Te ñoom dañuy taal seen connexion jënd ko ba pare di fay di ñu seetaan. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Ñi nekk bitim réew ñëpp, Birane l'international ñëpp, c'est que bu ñu limee dañuy juum. Suñu xel mu ngi ci ñëpp. Ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, di leen baalu àq ñoom ñëpp te di leen baalu àq. Di leen ñaanal jullit jàmm.
Amin, amin.
Ak koor gu Yàlla nangu, Yàlla barkeel ñëpp, barkeel seen njaboot. Maa lay gërëm baax a baax Ndeya. Di la jox daje semaine prochaine incha Allah.
Incha Allah.
Comme ça nag bu ñëwee ñu andiwaat beneen format ndax bi il faut ñu greffé ci ay mbir.
Waaw.
Son bi xëcc nañu temps bi yóbbu ko 1h30. Ñu greffé ci ay mbir yu bari comme ça affaire bi gën a
Amul benn problème, incha Allah. Yow bëggal rek yow.
Jaajëf Ndeya.
Am na solo bu baax Modou, mbégte la à chaque fois di bokk ak yow plateau bi, di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ak foo leen munti nekk rek ci biir réewum Sénégal, bitim réew, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Gis nañ ñi nga xam ne commentaire yi, gis nañ lépp, ñu ngi leen ci remercier, di jaajëfal yi tamit waa régie Lay Diallo, ñu ngi koy jaajëfal bu baax ak Abdou Top ak Cheikhouna ak ki nga xam ne mooy Sëñ Fallou Goumbala ak toute l'équipe de Solution TV, di leen souhaiter bonne fête, di ñaan rek suñu borom daal di def jàmm ci réew mi ndax Sénégal jàmm rek moom moo fi daal di xaj. Kon d'ici là, portez-vous bien et bonne suite des programmes.